Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ci Sen STV, ñu ñëw suñu émission xew-xew. Ci biir émission xew-xew boobu nag, ñu dalal ci oustaz Bamba Sy mu féete sama droite ak Cheikh Bécaye mu féete sama gauche. Tey nag ñu waroon waxtaanee ci benn xew-xew bu nga xam ne fan yii yëpp nit ñu ngi ci waxtaan, mais lu jëm ni importance su daara. Waaw, ci importance daara boobu aussi moo nekkoon premier point bi. Ci deuxième point bi aussi ñu war a waxtaan tey, gis nañ ne état bi dafa jël mesure pour wax ne zéro enfant dans la rue. Ñoom aussi ban gis-gis nañu am si loolu, ndax loolu dafa jóg pour xeex daara wala aussi méthode la bu loo xam ne aussi dañoo ñëw pour mën a dimbali xale yi si mbedd bi. Suñ jógee si point boobu aussi ñu laaj leen aussi ndax am nañ solution bu ñu mën a jël bu wutee zéro enfant dans la rue. Ñu déglu leen, ñu bàyyi leen ñu présenté balaa ñuy dugg suñu thème tey bi. Oustaz Bamba Sy, ñoo ngi lay jox kàddu.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladi xalaqa al insana min allaqin wa allamahu ma lam yakun ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad alqaidu al ilmu afdalu kulli shay'in alfaati lima xuliqa walxaatimi lima sabaq naasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siraati mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk yi, fa tabarakallahu, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Julliti Yàlla fu man di nekk, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew, ñu ngi lay sàmm ci sunuy xel, ñu la tànn sunu loxoy xel, ñu lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu santaat Yàlla mi xam ni moo ñu delloo si waat fii, ñu àndaat ak suñu site Sen STV ci émission boo xamante ne seeni moo la ñuy duppee xew-xew. Fa tabarakallahu, Sëriñ Mambu, loolu moo nekkoon kàddu yi ziyaar yi ak nuyoo yi ak sant yi.
Macha Allah, bañ dalee oustaz Bamba Sy, ñu dalal suñu invité aussi di Cheikh Bécaye.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital nuyoo bi ñu Yàlla jiital waa kër Beyti Rasul, di nuyu suñu xalifatul am di Cheikh Albekay Ibnu Cheikh Albekay Ibnu Abi Muhammad Kunta, di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Muhammad Kunta, sëriñ Moustapha Kunta ak ña ca des yëpp, axlul kunti fa tabarakallah. Maam boobu ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal site bi nga xamante ne foofu la ñu toog tey, muy Sen STV, muy suñu buntu ci kër gi fa tabarakallah. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu oustaz, di leen di jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, comme tey ñu jublu suñu première question bi tey, ñu doon laaj tey lan importance daara si Sénégal lay wax, ndax daara soo xoolee ni Sénégal la ëpp majorité ñu xëy doxal. Waaw, tey lan mooy importance su daara si biir société sénégalaise?
Alhamdulillahi rabbil alamin maratan saniya, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sëriñ Maam bu nu ngi lay ndokkeel ci sa laaj bu am solo boobu, mu di ana lan mooy njëriñal daara. Muy laaj boo xamante ne si ne buñ ko doon tontu dañ naan c'est obligatoire la. Daara bu dee noonu la, maanaam lu mënta ñàkk la, ndax yaakaar naa ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañu, Yàlla moo ñu bind, te bi mu ñu bindee li mu ñu njëkk a sant mooy kene nañ ko jaamu. Waaye akaam avant ñu koy jaamu, li mu njëkk a wax mooy iqra bi ismi rabbika alladi xalaqa, jàngal pour nga xam ana kan mooy sa borom bi nga xam ne moom moo la bind. Xalaqal insaana min àllaqin, moom Yàlla boobu moo bind doomu aadama ci lumb, ci ay forme yu bari, jaarale ko ci ay matière nga xam ne moom la njëkkoon a nekk ndox, moom doomu aadama mu daal koy transféré yóbbu ko ci deret ju formé, moo daal koy transféré waat yóbbuwaat ko muy yàpp, Du amee 4 weer ci la koy doog a solal ruux. Loolu lépp fi nga koy jànge suñu maam bu moo di biir daara. Te am na benn laaj bu Yàlla laajte woon boobu ak léegi war naa mot ay 14 siècle wala 15 siècle, mooy kani taarifooni qabla an taabuduuni, na ngeen ma xam ngeen soog maa jaamu. Fa in lam taarifooni fa kayfa taabuduuni. Su fekkee ne nag xamu leen ma, ana nan ngeen di may jaamu? Yaakaar naa zib bii tey boo gisee nga seere ko, Yàlla te la de la cee jox xam-xam. Suñu président Macky Sall, boo gisee Yàlla jox ko réew mi, da ci am xam-xam. Suñu kilifa yi ñu topp tey ji, li leen toppee mooy kane xam-xam. Kon loolu lépp daara loolu mooy taxawaayam pour mu jàng, maanaam mu jàngal doomi jullit yi, waaye tamit mu yar leen yar islaam pour ñu mën a xàmmee seen boroom ak seen moroom. Sëriñ Maam bu fa tabarakallahu, kon xam naa ba ci kanam incha allah.
Macha allah, ñu gis ni oustaz li nga développé, macha allah, am na solo, te aussi population bi ñoo ngi koy déglu, mooy ñuy suivre suñu seen Sénégal Streaming TV. Aussi di leen fàttali ngeen bañ a abonné, ngeen ñu fàtte di abonné ci chaîne bi, parce que da leen tax aussi lépp lu fiy jaar incha allah ngeen mën ko di jot. Waaw, incha allah ñu bàyyi Cheikh Bécaye aussi moom mu joxe lu mu xalaat ci question boobu noonu.
Jërëjëf.
Importance su daara.
Mambu, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci question bi nga xam te ne laaj nga ñu ko, mooy ci wàllu daara. Daara nag buñ ko waxee mooy jàngale. Daara di kër. Daara boo déggee daara mooy kër ci arab, fa tabarakallah. Ñu fay jàngale. Man fu ma koy tibbee mooy que li nga xamante ne maam borom Touba daf koo xeex ba tey jii ñëpp, Cheikh bu Mouhamed Kounta, Cheikh al Bunaam, ba muy jógee di jógee fi nga xamante ne moom mooy Mauritanie di dugg bi Sénégal, dafa ànd ak ay taalibe lañ ko joxoon, yebal ko ay taalibe, te taalibe yooyu daf leen soloon xam-xam, jàngal leen. Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu sancee Njaasaan, li mu njëkk a def mooy lan? Def ay baytam ba nga xamante ne ñii dañoo gàkk jógee fi nga mooy Mali, ñii daw feneen ñëw dugg biir Njaasaan, ñii mu sol leen xam-xam, ñii mu jàngal leen, ñii mu téye leen, ñii mu yebal leen. Sëriñ Tuuba ba muy balaa moo saxal sax tarixa murit bi, dafa doon jàngal, dafa doon jàngale, ñii mu tarbiya leen, ñii mu tarxiya leen, ñii mu leen di yóbbu ci yoon bi, ñii mu leen di tegtal yoon bi. Maanaam ñi leen di yóbbu, jàpp leen, yóbbu leen ci yoon bi mooy tarbiya, ñii mu tegtal leen yoon mooy tarxiya, fa tabarakallah. Joroon ay taalibe ci jamono yooyu. Ku ne xam nga ne taalibe amoon na doole, amul woon doole, ndax tubaab yi ñoo ñu nootoon jamono yooyu noonu. Ci jamono maam yi, tubaab yee ñu nootoon, te teewul ñu ngi doon taalibe yi ñu ngi daan def li ñu daan def, di xeex, di def lu nekk ngir rek ngir jàng xam-xam. Xam-xam jooju tey ci la ñu tënku ba tey jii ñun ñëpp ñu mën cee am as tuut. Donc tey li may gis, système bi may gis tey jii, dañoo bëgg a noot li nga mooy li mooy musulman bi, maanaam diine l'islam. Du question ne daara bi lañ bëgg a tëj, waaye dañoo bëgg a noot li nga xam ne mooy diine l'islam. Donc loolu ci loo man loolu laa gis tey jii, maanaam tey daara yi moom tëj bi ñu wax ne dañ koy tëj wala enfant xaw ma xale yi duñ dootuñ nekk ci mbedd bi, xam nga, wala ustaas yi du ñuy jàngale xale yi dem yelwaani. Loolu yëpp luñ ci jublu mooy lan? Doyadal li nga xam mooy diine l'islam. Te képp kuy doyadal diine l'islam, Yàlla dina la doyadal, fa tabarakallah. Donc loolu moom bu mu jëm kaw dañ koy ñaawlu d'abord, ndax li nga xamante ne xewoon na fi depuis ay jamono ay jamono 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 ba tey jot. Loolu nit bu bëgg a jël tànkam pour dëkk teg ko ci kaw loolu, yaa ngi def erreur, yaa ngi def ay boo xamante ne doo xam sa foo koy nettali jee, fa tabarakallah. Ba leneen ñëw incha allah.
Macha allah, sa tontu bi dégg nañ ko, te gis nañ ne aussi su ma déggal sa biir kàddu mooy wane ni xam-xam daal mooy base lépp.
Mooy base lépp, fa tabarakallah.
Kon daara dafa am solo si biir société. Comme képp ku juddu aussi te amoo xam-xam, doo mën a pratiquer liñ la jàngal.
Loolu mooy dëgg sax. Loolu mooy dëgg wér peng.
Kon nag Ñu bàyyi xelwaat bu baax a baax ne daara am na solo bu baax a baax. Léegi nag si loolu noonu aussi ñu gis ni fan yi ñooy naan zéro enfant dans la rue, moom mooy benn xale nekk si biti di taxawaalu wala di yarwaan.
Léegi loolu aussi ban jàng ngeen si am, ndax nekkul lu loo xam ne aussi mooy daara bi ngeen wax importance bu am, est-ce que du loolu ñu bëgg nelawal pour nit ñi mën a bàyyi daara, wala aussi am na leneen lu nekk si biir? Yéen lan mooy seen xalaat si gis-gis boobu noonu?
Sëriñ Maam Buur, nu ngi lay jaajëfal, ñuy kontaan ci sa laaj bi, ndax gouvernement Yàlla moom moo ko jox pouvoir. Boo déggee kenn ku xam ne mooy taxawaayu ñëpp, loolu mooy gouvernement. Waaye nag ci biir loola moom moo njaboote ñëpp, kenn ku nekk mu amel ko àq. Te Yàlla mu ne woon fa ati kullu si haqqin haqqahu. Bépp doomu aadama rek koo xamante ne seen yow amel nga ko àq, fexeel ba jamono ju nekk nga ko jox lii di àqam. Daara bi Yàlla yónnee yonent bi salaa salaam, daara njëkk samp ca Makkatal Mukarram, fu ñu waxee Daaru Arqam. Bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, bi mu essayé daara la njëkk a samp ca kër benn góor bu ñu wax Abu Ayuba al Ansari. Fa tabaarakallah, Cheikh Bekkaay wax na ko sànq, nu ngi koy ziyaar, di kontaan ci kàddu yi. Macha Allah, jot na, leer na, rafet na, waaye tamit gàggantiwaat nañ ci, ndax daara moo di dara. Ku bëgg doon dara dangay jaar ci daara ba pare. Ah, jamono nag day dox, te borom téere bi waxoon na ni kullu insaanin naajimin bi zamanihi yusbihu sawni lasi fihi badaa. Képp koo xamante ne si ne maanaam ñamu jamonoonteel am na fu ñu ko teg rek, dafa xaw a niroog jamono jëmu dëppoo. Waaye dangay seet sëriñ maam bu yëkkati na doomam jox Seex Ma Jóob, Seex Bekkaay yëkkati doomam jox Seex Ma Jóob, Oustaz Bamba si noonu, Samba mu noonu, Moodu noonu, Paate noonu. Ba pare na ñu fàtte ne joxe nañu seeni doom, fàtte ne jox nañ ko nit mu war faa nekk ay at, mu ngay war a lekk, mu ngay war a naan, mu ngay war a sangu, mu ngay war a solu, mu ngay war a dëkk. Te ñi ko jox xale yi amuñ ko salaire. Ki xamante ne si ne moom moo toogal mbooloo mi amul ko salaire, ñu ne kooku nañ ko pine. Dëgg la de, du ñu ne yalwaan mooy fondement daara, déedéet, waaye yalwaan ponk la ci biir daara. Yalwaan benn ponk la ci biir daara, ndaxte lii tee lii dëgëral daara ci la bokk. Kon nag benn solution laa ci xalaat, ànd naa ci nu xale yi bàyyi yalwaan, waaye su boobaa gouvernement bi, président Macky Sall na jël ay misiram, bu mu xeeb borom ñaari taalibe, bu mu xeeb borom téeméeri dong la jàngalekat bi di ittewoo te mu manqué ko lool ba tax mu yebal ndongo yi ci mbedd ma ñu dem yalwaani ji, na rek yomb la ci biir kër gi. Bu ko defee ñu def recharge dëkk bi lépp comme ni ñuy recharger bu ñu soxlaa dara, élection ak yooyu, ñu recharger noonu fu daara nekk ñu nemmee ko kooku bu baax a baax. Su ko defee nag mu daal di leen warlul salaire. Bu leen warloolee salaire nag du toog foofu rek weer wu dee mu daal di dem ñëw fay wala koo dem fayeeku ji, waaye déedéet, ànd ak li nga xamante ne mooy yeneen daara yi, daara yi nga xam ne foofu la ñuy jàngee, fu ñuy jàngal ñu dëgër ñi, ni ñu leen di saytoo ba xam ndax njàng maa ngi baax wala baaxul. Nga def noonu daara yi, def noonu école yi arabe yi privé yi. Su boobaa nag bépp xale boo xamante ne si daje nañoo moom ci mbedd mi, war nañoo wax ak ki xamante ne si mooy ka ko yebal. Amaa bu loola amul nag, yalwaan ci daara mënta ñàkk, Sëriñ Maam.
Macha Allah, tontu yi am na solo. Comme su ma déggee sa wax mooy war ni état da si am part de responsabilité.
Bu rëy.
Ndax nit ki aussi parents yi ñoom joxe nañ. Ustaas bi aussi mënul à chaque fois di dimbali taalibe yi di leen jox. Ndax moom aussi am na soxla si biir kër gi. Léegi liy solution mooy mu jox leen, bàyyi leen ñoom ñu mën a dem Indiwaat ci biir kër gi pour mën see dund.
Wallaahi.
Léegi comme état bi su mënul saafara loolu noonu pour mën see indi solution, subventionné, dimbali leen. Comme il faut taalibe yi génn aussi ñoom wuti ko.
Il faut ñu génn dem wuti.
Comme nag su ma déggee sa kàddu loolu nga wax, macha Allah, tontu yi am na solo, ñu bàyyi Cheikh Bécaye aussi mu wax si xalaatam.
Macha Allah, jërëjëf, dégg naa kàddu yi Mambu, mooy ci xale yi di taxaw ci mbedd bi, dañ lañ bëgg a dindi ci dëkk bi wala ci biir Sénégal lu ko wër. Zéro enfant dans la rue, loolu la ñu wax, n'est-ce pas? Waaye man li ma ko jàngatee, maanaam li ma ko jàngatee ba léegi loolu laay wax rek. Maanaam li ma gis mooy que am na jamono boo xamante ne am na kaaba gi, tubaab yi nee nañu dañoo war a dominer li nga xamante moom mooy musulman yi. Nan la ñuy def? Ñenn ñi nee nañ jël missile daal di koy dóor ci kaaba gi, kaaba ga tas, boobaa nag dootuñu jaamooti Yàlla, dafay néew. Tubaab yi ne déedéet, loolu solution, dafay indi guerre mondiale. Ñu ne léegi nan la ñuy def? Ñu ne léegi dañuy fexe seen heure de prière yi ñu ciy dugal ay film, ñu ciy dugal ay film. Su ko defee léegi seen xale yi nga xam dañuy jot di jàng, seen jàng day néew. Fii ak un siècle ci kanam, seen jàng def seen jàngum Alxuraan dafay gën di wàcc, di gën a beesewu. Ñu dem ba ci loolu, loolu doyatu leen, ñu ne léegi nañu créer ay lobby, lobby yoo xamante ne ñii ay formation lañu, ñii ay yeneen xeet lañ, ñii ay góor jigéen lañ, ñii ay jigéen lañ yoo xamante ne du ñu sëy ak góor, waaye jigéen entre jigéen lañ, ñu koy woowee lesbienne. Ñu ne leen nañ ko formé, bu ñu ko formé ñu jox leen xaalis bu doy doy doy, ñu pare ñu formé association, yor seen alal bu dul jeex. Ñu xool nag, ñu ne léegi nañ jublu fi nga xam ne mooy Afrique. Afrique dañoo xiif, Afrique mën nañoo jaay seen ngor, ndax boo seetloo Sénégal fii, Afrique fii ni laa wax de, du ma wax Sénégal, ñi fi président yi fi dee yëpp seeni mbokk ñoo leen rey. Kon nga gis ne Afrique moom mooy noonu Afrique, du dëgg. Léegi ñu jël seen alal jooju di xool si état yi, état yi nga xamante ne dañoo xiif, mën nañoo jaay seeni ngor, mën nañoo rey seeni nit ngir nguur, dañoo bëgg nguur te Yàlla tax. Ñu jël alal bi di leen ko lebal. Lebal bi nag mooy la lebalu neexal lay doon. Da ngay soxla alal, ñu jox nga soxla 500 milliards, ñu ne la mën naa lebal 1000 milliards. Te nag duñ la sonal benn yoon noo koy fayee. Ñu lebal la 1000 milliards, 1000 milliards. Doo xam noo koy, boo ko naree fay sa ñu ne la garaawal bu fay. Mën nga bàyyi si kanam nga amat beneen problème, ñu ne mën naa lebalaat 1000 milliards. Ñu lebalaat la, bu yàggee ñoom ñëpp njiitu Afrique yëpp dañuy yore bor lobby boobu. Léegi lobby boobu nag mooy mujjee di retourner parce que mënatoo ko fay. Il faut que mu dawal ay 35 ans, 40 ans, 50 ans nga mën ko fay. Léegi nu muy def mooy lan? Dafay commencer di leen di fay, ñuy ñëw di dugg def ay erreur, def ay affaire góor jigéen. Bu subaa bu nit ñi kaasee ñu ne dañoo juum. Dégg nga? Léegi ñuy chantage sa président wala sa njiitum réew, ñu koy chantage naan ko ni da lii lañ soxla, lii lañ soxla, lii lañ soxla, lii lañ soxla, te di nga ko def ndax moo tax, parce que da nga lay yor xaalis. Ku la abal bët fu ko neex ngay xool. Te ñun tey jii suñu njiitu réew yëpp a faible, ñoom ñëpp a faible, dañoo jaay seen ngor, nguur jaral na leen lu ne. Donc tey jii ñoom dañoo li ñu gis mooy lan? Comme tubaab yi gis nañu dañoo bëgg a wàññi africains yi, gis ngeen affaire yi xew fan yi yëpp, duñ ci wax parce que tey du loolu débat bi. Dañoo bëgg a wàññi africains yi parce que ñun musulman baa ngi dominer li nga xamante ne moom mooy beneen xeet bi. Lobby yi ñu ngi juddu te xam nañ ne mënuñoo feeñ en tant que musulman, parce que musulman yi ñoom dañuy am ñeenti jabar, dañuy mën a jur, dañuy mën a julli, dañoo mën a woor, dañoo am événement musulman yi. Léegi comme gis nañ loolu, li ñuy def mooy lan? Président yi nga xamante ne ñoom yoroon nañu xaalis yi, ñooñu noonu ñoom ñoo leen di imposé. Bu ñu leen imposé, ñoom leen rek la ñuy mën a def. Duñu mën a wax direct ne leen kenn du fi jàngale Alxuraan, kenn du fi jàngale arab. Leen dong la ñuy def mooy lan? Dañ leen fakkatal. Fakkatal bi mooy daara yi dañ leen war a tëj ak am na ñu fi dóor, am na ustaas yi fi dóoroon temps yee passé, ndax daara yi dóor ko ba toj bëtam, gis nañ ko fi. Am na ustaas yoo xam jàpp nañ leen fi, tëj nañ leen fi. Pour lan? Ah, pour lan loolu? Pour lan la? Te alors que loolu noonu ñu ñuy jàngale noonu tey ji, ñoom état bi taxawuñu ci, parce que dañoo ne bool boo ci teggee dara da nga ciy teg dara. État boobu, état moom da ci war a taxaw, maanaam balaa ngay dindi dara da ngay def fekk yow nga taxaw, nga ñëw jàppale ñi gars yi, ustaas yi subventionné wala nga benn centre boo xamante ne ñoom dañuy dem chaque mois di jël fa dund di ko yóbbu ci daara yi ñuy mën a dund. Boobaa nag nga mën a tere li nga xam moom mooy jàngale bi. Ndax ñun tamit bu ñu sañoon, wallahi lazim, du ñu gis benn xale ci mbedd bi muy def tànku ne di dem yelwaani ji, du dëgg. Kon nag état si boppam moom moo ci yeere ba doon première Personne yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw taxaw daara yi, di leen jox dund, di leen seetu, xool seen yar fa wér gu yaram ak yooyu. Su ko defee rek, incha Allah rabbi, ñi dem yelwaan yi ñu mën a arrêté, ndax tamit aussi ñi di yelwaan pour di ko dundee moo tax ñu koy kii, ndax tamit kenn fayu leen, wax dëgg Yàlla. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi daal, Mambu.
Macha Allah Bécaye, comme déglu nañ sa kàddu, macha Allah. Kon su ma doon kii jàngat sa kàddu yi, mooy wane ni état bi déjà moom aussi di ci am part de responsabilité aussi. Comme oustaz Bamba Sy wax, mooy wane ni moom déjà fekkee état am na ñu xam ne ñoo ko financé. Déjà ñoom lu ñu bëgg rek moom ngay doxalee. Comme zéro enfant dans la rue moom mooy wane ni moom dañoo bëgg daaneel daara. Daaneel daara boobu noonu nag mooy lan? Te aussi lu si gën a remarque moo def mooy lan? Daara bi, zéro enfant dans la rue, du taalibe rek ñoo nekk si biti. Tey élèves yi dina dem jàngi, jaar dem doxantu, dem plage, doxantu comme ça veut dire du taalibe rek Comme lu tax ñu ciblé Taalibe yi rek uniquement ne ñoom kenn waru leen gis si biir mbedd bi, te alors que am ñeneen ñoo xam ne duñu ay taalibe, jóge wuñ si daara, si biir kër lañ jóge.
ñoom lu ñuy ciblé. Nga baal ma.
Comme ñooñu aussi, ñoom ban solution lañ jël si loolu? Loolu aussi war nañ ko mën a bàyyi xel aussi, jël si ay solution.
Maam bu nga baal ma, gis nga ñoom li ñu ciblé leen dongo la mooy lan kay, mooy li ma la wax léegi léegi. Dañoo bëgg a daaneel, xam nga am na jamono boo xam ne tëjoon nañ fi jàkk yi, tëjoon nañ fi jumaa yi, ba am na ñu fi jotoon a jàpp sax problème, indi leen problème. Avant sax loolu di xew, jàppoon nañ fi imam bu fi siiw sax jàppoon nañ ko fi, di ko tuumal ak ay li nga xam mooy ay affaire, lan lañ ko tuumaloon, affaire terrorisme. Dégg nga, jàppoon nañ ko fi. Du dëgg? Ba loolu weesoo tëj nañu jumaa yi. Feebar bi ba mu ñëw ci lu mu jublu, feebar bi ba mu ñëwee uniquement ci lu mu jublu ci tëj jumaa yi ak nuyoo. Te ku ne xam nga ne l'islam moom dafa baaxoo lool ci nuyoo. Dañuy jàmm sante bu baax a baax a baax, surtout Sénégal dañuy jàmm sante, loolu la ñu xam. Dégg nga, kon gis ngeen ne ba ñu waxee ne ni zéro enfant dans la rue rek, ñoom automatiquement rek ci taalibe lañ ciblé, taalibe lañ ciblé. Donc nañu geesu taalibe, xam ne ñoom tamit aussi ci citoyen lañ bokk, dañoo bokk ci jur gi, te jur gi la ca bokk moom boo ko génnee yaa ngi yàq. Te xale yii ñuy gis nii, ñi leen di jàng dañ leen war a taxawu benn, xale yi tamit dañ leen war a bàyyi xel, ndax ñoom ñooy dooni magu ëllëg suba. Ñoom ñooy dooni conférencier bi, ñoom ñooy dooni taalifkat bi, ñoom ñooy dooni imam bi, ñoom ñooy doon noddukat bi, ñoom ñooy doon ñi nga xam ne ñoom ñooy xëcc doomu aadama yi, génne leen ci lëndëm, indi leen ci leer. Donc ñooñu dañ leen war a bàyyi xel, te wax dëgg Yàlla dañ leen war a bàyyi xel maam bu loolu daal laa amoon pour wax ko daal, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Kon léegi oustaz, tey suñ doon xool ban solution, parce que ñoom jël nañ solution mooy zéro enfant dans la rue. Yow ban solution ngay dénk pour ñoom suñ si tënkoo, peut-être li ñu bëgg wala sëriñ daara li ñu bëgg nañ dina mën a sotti te du am benn problème entre sëriñ daara bi wala ñoom ñii di nekk si état bi?
Alhamdulilah, sëriñ maam, laaj nga laaj bu am solo. Pour suñu bëggee tere xale yi yalwaan yi, ana ban solution la ñu war a jël? Cheikh Bécaye, maa ngi lay ziar ci say kàddu.
Macha Allah.
Nga ni mbir mi dafa mel ni maanaam xeex diine wala xeex alquran. Bala maa ñëw ci laaju sëriñ maam bu alquran moom, buñ ko dee xeex mbaa diine bi ñu koy xeex, seeni borom ñoo ko njëkk a xeex. Li ko waral mooy tey alquran sëriñ bi ñaar ñoo koy jàng. Ki xamante ne si moom mënagul a jàng, kenn soxlaagu ko, xamagul muy tooge, xotti ay kayit, damm ay big ak ardoise, loola man kooku moo war a jàng alquran. Ak kan? Ki nga xam ne dem na ba am 14 at, mënul bind, mënul liir, ku tëj bu tëccit, kooku moo jàng alquran. Ki nga ñetteel, ngeen jégal ma ci wax bi, mooy koo xam ne kenn ba xamul baayam ba mu jël am ay kayit, ñu ne kooku moo war a jàng alquran. Bu paasee foofu war koo jàng. Ci télé laa nekk, ñëpp di ma dégg. Man li may wax dama koo dund. Xale bi dafa ñëw, mu ŋàbb 5 dërëm, mu ne: "Ustaas, xoolal, sama papa 5 dërëm la ma jox. Su may ñëw arab 5 dërëm la may jox, te su may dem école 100 francs la may jox." Ma ne ko: "Ah, léegi nag ci biir loolu alxuraan ak français lan moo gën?" Mu ne: "Ah ustaas, français moo gën, ndax su may dem école 100 francs lañ may jox, Su ma ñëw arabe 25 lañ may jox, kon français moo gën. Kon xale bi moom li njëkk a dugg ci xelam mooy ko ne lii moom nekkul lu baax. Bi ci des mooy am na benn mag boo xamante ne seene soriwul dara. Bu may jàngale nii, man mii jàngale ci jumaa ji di jàng alquraanu karim, su ma génne bu fa jaaree, bu ne xale an ustaas, bu ne ustaas dafa génn rek day dàqal mu leen dem leen ñibbi. Lan moo ci yoonam? Ah, lan moo ci yoonam? Lii nii dama koo dund de. Kon dafa bari te yaatu lool. Bi ci des mooy laaj sëriñ maam bu suñu bëggee xale yi bàyyi yalwaan, nan la ñuy def? Ñun loolu di ci sant Yàlla, sëriñi daara yi sant ci Yàlla, parents yi sant ci Yàlla, xale yi sant ci Yàlla. Pour ñu bàyyi yalwaan, loolu lu ñu yàqamti la. Waaye fan la ñuy jaar? Ndax waxoon nañu ne xale bi jox nañ ko sëriñ bi te joxuñu ko salaire. Xale bi war naa lekk, war naa naan, sëriñ bi mënul liggéey leneen lu dul jàngale. Te kenn ku nekk sa liggéey mooy sa teraanga. Fi ñuy jaar mooy ñun soxla wuñu ñu defal ñu ay magasin pour weer wu dee ñu fa jëli dund. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dee ceeb lañ fa depp, am ñoom duñ lekk ceeb. Ñun est-ce que ñun li ñu bëgg a togg suñu kër, ñun ñoo ko xam. Nan ñu garantel salaire? Kenn ku nekk ñu seet bu weer dee ñu fay la temps nangam. Su ko defee nag ñu ne léegi nag xale bi bu jàngul ñun ak yow la, bu génnee ñun ak yow la, boo defee leneen tamit ñun ak yow la. Ndax wax dëgg Yàlla, xale bu dee yalwaan, njàngam ci lay gën a yeex, ci lay gën a tilime, ci lay ñàkk en sécurité. Kon man nguur gi li ñu jël ni xale yi bay yalwaan, d'accord naa ci, waaye am na lu leen war ñoom seen bopp, mooy lan? Jox jàngalekat yi alquran yi seen àq, nañ leen ko jox. Sëriñ maam bu loolu moo nekkoon kàddu yi.
Macha Allah, comme su ma déggee aussi sa wax mooy wane ni sëriñ daara bi aussi dafa am wàll si biir société bi. Ndax moom amul lu muy mën a dundalee njabootam ba pare bëgg dundal aussi taalibe boobu noonu nga xam dañ koo jox. Te du benn taalibe, du benn, du ñaar, du ñett. Ay taalibe la. Loolu mu bëgg a jël charge boobu yooyu yëpp si moyen, loolu day xaw a compliqué si moom. Comme état bi war naa mën a gëstu leen, jox leen salaire comme ñu nekk si public bi ne ñuy fayale, parce que ñu nekk si public bi déjà ñu amul moyen la, ñu yóbbu leen si public bi, léegi état bi moo leen ñuy fayal. Donc aussi comme sëriñ daara bi aussi, parent boobu noonu indi doomam pour mu jàngal ko aussi, moom war naa am salaire comme ñi nekk si public aussi ni ñu amee salaire. Comme macha Allah, sa kàddu rafet na, ñu bàyyi Bécaye aussi moom mu joxe bonne solution nga am si.
Waaw, solution bi oustaz wax am na solo, parce que kat ki nga xamante ne dafay jàngale, wax dëgg Yàlla, di xëyee këram di dem daara bi di jàngale, teg ay jéego ngir dem jàngale alxuraanu karim, kooku wax dëgg Yàlla boo ko kooku dafa yelloo payoor. Kooku dafa yelloo nga dem ñuy dem ñu wutal leen benn agence wala benn centre wala mairie wala dara, ñu nga xam ne buñ fa demee dem fa jot fa fay, du dëgg. Wala état fexe leen boole leen ci li nga xamante ne moom mooy ci kii mooy don bi nga xam ne da koy jox jigéen ñi chaque weer wala chaque 2 mois, don bi nga xam ne da koy jox mu boole leen ci ñuy dem di fayee ko, ndax ñun tamit aussi di am, ndax doomu aadama kat buy def dara poosam am dara, xelam dafay gën a dal, du dëgg. Te it aussi damay gis benn affaire boo xamante ne nit ñi dañ koy sàgganee ndeysaan, maanaam da ngay gis tey jii ki yor sa doom di ko jàngal daara, pour nga jox ko 500 sax daf lay të, daf lay të carrément. Da ngay borom daara bi daf daara gi dina yor xale boo xamante ne dina ko jàngal pendant 6 mois, du xam sax waajuram fa la nekkee, ban côté la nekk du ko xam sax. Te wallahi lazim day jël li mu am ak li mu amut ak mu defal ko te Yàlla tax. Yaa may dégg? Te école ba wallahi boo fayul la 10, boo fayul ñu dàq xale bi. École bi laa wax de, te fayoo 5000, fayoo 4000, fayoo 8000, fayoo 9000, ay 15 000 jàpp 30, 40, am ñuy fay ba 100 000 sax école. Te pourtant alxuraanu karim bii ñuy doya dal, dañoo xamul lu xew.
Moom mooy defar, mooy tabax.
Dañoo xamul sax lu xew, dañoo xamul xew. Te wallahi lazim, te ku ci nekk ñoom ñëpp nag ñoo la gën a xam ne alxuraan du lu ñuy caaxaanee. Ndax ku ci am problème yaa ngi wuti ji sëriñ, ku ci am problème rek muy ku ci daw ba ci kaw Ci kaw laa wax de, kenn ci nguur, ci bopp nguur gi ba ci suuf, ku ci am problème rek dem nga xooli ci sëriñ. Waaw, sëriñ bi da lay tari ABCD. Sëriñ bi du la tari ABCD ne alxuraanu karim bi lay jël def ci ay xaatimam, du nelaw guddi, di liggéey lu nekk pour ngir yow nga mën a li ngay jàmmat ci mu mun a faju. Te mënu koo jëlee ci français, ci alxuraan rek la ko mën a jëlee. Kon nañu bàyyal xel ñi nga xam ne mooy ustaas yi, nañu bàyyal xel ñi nga xam ne mooy conférencier yi, nañu bàyyal xel ñi nga xam ne mooy imaam yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci li nga mooy diine l'islam. Wax dëgg Yàlla, nañ leen di bàyyee xel, nañ leen di bàyyee xel te xam ne ñooñu ci société bi lañ bokk. Ñooñu ñoom ñooy ñoŋal li nga xamante ne mooy diine bi. Chaque fois dama koy wax, nañuy dooleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw ci suñu religion mooy diine. Nañ leen di jàppale. État bi, président Macky Sall laay njëkk a wax sax moom. Li ma lay ñaan mooy lan, na nga fexe rek nga dooleel ñi nga xam mooy ustaas yi, nga fexe taalibe bañ a yelwaan. Waaye tamit nag ustaas yi nga defal leen li nga xam mooy salaire yi, ñuy am salaire, ñi am di am as tuut boo xam ne ñu ngi koy am fa tabarakallah, ngir ñu mën a yóbbu seen kër, ndax ñoom tamit ci loolu rek lañ yaakaar. Jërë ngeen jëf Mambo.
Macha Allah, comme lu ñu cëral woon si heure jot na. Comme ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo. Oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sëriñ Mambo, kanaa may sant Yàlla rek, di julli ci ne salaa salaam, di sant sama ñaari waajur, waaye nag may sant sama sëriñu bi nga xam ne moom moo ma jàngal, muy Mouhamadou Mourtada Ndiaye ci Tivaouane Peulh Tawfekh. May sant sama wasila sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye bi sëriñ Cheikh Ahmadou Ndiaye ci Lobbudu. Su ko defee ma leen di may ñaanal président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, jàmm joo xamante ne seeni jàmmi réew mi lay doon. Di ko dénkaat, man de ministre bi mu jël ànd naa ci, na xale yi bay yalwaan, ànd naa ci. Waaye ñi xam ne ñoo leen yor ba tax ñu leen di yelwaan loo, nañu soxla la ñu soxla ba tax ñu leen di yelwaan loo, na leen ko jox ba dootuñu yelwaan yi. Cheikh Bécaye wax na sànq ñu leen defal ay doom, waxuma ay doom ñuy defal jigéen ñi ay 25 000, ay 50 000, loola kenn ku ne xam na ne mënut fay facture ndox. Te xale yi jëlal na waa kër gi de, ay soxnam ak i doomam ci boppam. Te xale yi moom fa ñu nekk am na courant, courant la ñuy nit pour ñu mën a jàng, ndox la ñuy moo fa nekk pour ñu mën a sang, mën a jàpp. Loolu lépp tey xaalis la. Kon nañ leen wutal salaire. Te est-ce que xam nga ne sëriñ lépp lu xew bala koo kenn yi moom moo koy njëkk yi? Est-ce que xam nga ne sëriñ mënut a xëy soo ba ngoon te joxewul dara, donte la 5000 francs? Est-ce que xam nga ñi ci koñ bi bu weer dee maire yu màggat yi sëriñ lay attaqué, ñu ne man dey sama borom kër dafa daanu, dafa gaañu, bàyyi ma ay njaboot bu ndaw. Paa yu mag la traité yi ci sëriñ bi la ñuy dem, ñu naan ah sëñ bi di man wax dëgg Yàlla kër ga di dem ba léegi ci topp fa xale yaa ngay jooy. Loolu kan moo koy dégg? Sëriñu daara rek moo koy dégg. Waa ki xamante ne seen noonu ñooñu ak ñooñu ci moom ñu koy tawatal loola, su fekkente ne seen amul jot pour liggéey ngeen jàngale alquran, ñamu doon yelwa njabal pour ñu yelwaani ki mu aloo mën a toogee ba jàngal leen bañ a tas yaakaar jaam Yàlla ñëw ci moom. Te it keneen tamit war loolu ko leneen, kooku suñ ko teree loolu fan la jëm? Sëriñ maam, damay dénkaane war rek ñu gestuwaat daara, nañ leen jox seen àq. Man waxuma ay neexal, waxuma ay ndàmpaay, déedéet, nañu leen fay salaire, ndax nag dañ ko yeyoo.
Yëg seen bopp.
Ba yëg seen bopp pour ñu mën a jàngale. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Ñuy ñaanal ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaan Yàlla seen site bi Sen TV, Yàlla na ko Yàlla yaatal, ti mu dooleel ko, ti mu dëgëral ko, ndax nag bu am solo la wax dëgg Yàlla. Bépp xew-xew bu am mu nga cee jox ay xalaatam, waaye tamit nekkul wax sa xalaat, déedéet, di koy jaar ci diine ji, alquranu karim ak hadis nabi salaa salaam. Am nañ suñu mbokkum ustaas Alhasan Sow, tey dafa génn, moo ne defal ay waxtaan yu neex fa tabarakallah. Kon yooyu war naa yaatu bu baax a baax. Moo tax ñu lay ñaanal sa site bi Yàlla dem ba nekk télé international bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
In uridu ila islah ma stata'tu wa tawfiqi illa billah.
Amiin yaa rabbi.
Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, oustaz Cheikh Bécaye.
Waa kay, jaajëf, di Gërëm ñëpp, di gërëm site bi Sen TV, techniciens yi ba ci DG Mambu, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye nag damay nuyu nag samay mbokk bopp, waa direction de la protection des végétaux DPV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ministère de l' agriculture ëmb leen, ñu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ci directeur bi Saliou Ngom ba ci suuf, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sama directeur sortant Émile Victor Coly, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu samay njaboot nag, di ñu nuyu waa tarixatul xaadiriya ak Njaasaan, maa ngi leen di nuyu. Cheikh al Bekay, suñu xalifatul am di Cheikh al Bekay ibnu Cheikh al Bekay ibnu Abi Muhammad Kunta, di ko ñaan ak gudd fan ak wér. Di nuyu nag tarixa yi yëpp ñu nekk ci biir Sénégal, di leen di jaajëfal, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, si tàggoo Oustaz Bamba Sy ak Cheikh Bécaye, di tàggoo aussi suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan si Sen STV, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne aussi ngeen bañ a fàtte di abonné suñu chaîne Sénégal Streaming TV. Ngeen fàtte aussi di bañ a bës si cloche bi, parce que cloche boobu day tax lépp lu fiy jaar aussi di ngeen ko mën a am. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.